أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk julliti, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alquran jàngal na ma, alquran xamal na ma, yonent bi leeralal na ma. Yonent bi leeralal na ma fukkeelu tomb ci nan laay def ba mucc ci seytaan. Seytaane ba buggee mucc ci moom, fukkeelu tomb bi ñuy jeexale tey dars bi mooy al imsaak anil fudulil kalaami. Mooy yow mbokk jullit bi, soo bëggee mucc ci seytaane, fexeel ba mucc ci wax yoo xam ne amul bopp, amul njëriñ, wax yoo xam ne amul fu mu tegu, waxi kasaw kasaw, wax yoo xam ne amul lenn lum lay yokk, au contraire lim lay wàññi moom moo ëpp. Ibadallah, hunaka alaqa wasiqa bayna al qalbi wal lisaan. Looloo tax yéen jaami Yàlla yi, na ngeen yëg ne dafa am relation bu dëgër bu fi am, relation boo xam ne dafa boole diggante xol ak làmmiñ. Gis nga, xol ak làmmiñ ñoom ñaar dañoo bokk, dañoo am relation, ñoom ñaar dañoo taqaloo. Looloo tax arab yi di wax al mar'u bi asgharihi qalbihi wa lisaanihi. Nit, pour ñu xam dëgg-dëgg nit mooy kan, dañ koy xool rekk ci xelam, ci xolam ak làmmiñam. Ci xolam ak làmmiñam dañuy xamee nit. Arab yi yenn ci woykat yi naan nisful fata al fat lisaanul fata nisfun wa nisfu fuaaduhu falam yabqa illa surata laxmi wa dami. Ne doomu aadama day, nit ki day, làmmiñam mooy genn wàllam, beneen genn wàll gi mooy xol bi, dara desu ci nag lu dul yàpp ak deret. Maanaam làmmiñ ak xol boo ko dindee ci nit, dara desatu fa lu dul yàpp ak deret. Xol bu jubee rek làmmiñ jub, bu làmmiñ jubee xol jub. Looloo tax ñu war a góorgóorlu di fonk, di sàmm sunu làmmiñ ak sunu xol balaa muy yàqu. Ndax làmmiñ su baree ay mbuubit, bu baree mbalit rek, ca xol ba la jëm. Looloo tax ñu war a góorgóorlu, doomu ndey yi, mbokk yi, ñu sàmm ko bu baax a baax, sàmm xol yi. Ndax xol bu baaxee làmmiñ baax, bu làmmiñ baaxee xol baax. Ñëw na ci xadiisu imaam Ahmad, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne laa yastaqiimu imaanu abdin xatta yastaqiima qalbuhu, wala yastaqiimu qalbu xatta yastaqiimu lisaanuhu. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki ngëm yàllaam du mën a baax, jaam bi ngëmam du mën a baax lu dul xol bi dafa baax, xol bi du mën a baax lu dul làmmiñ bee baax. Allahu akbar. Ndeke nit pour mu baax foog làmmiñam baax. Munoo ne dangaa baax ba pare sa làmmiñ bi jàmm du ci génn, sa làmmiñ bi mbala la guddeeg bëccëg, yaa ngi wax ci kaw nit ñi, yaa ngi yàq, sa làmmiñ baa ngi mel na lañ set wala paaka di dagg rek di ratatati. Loolu mënta ànd ak xol bu baax. Yonent bi nee na nit ki ngëm yàllaam du mën a baax Lu dul xolam baax. Xol bi du mën a baax lu dul làmmiñ bi moo baax. Loolu nag wax ju rëy la. Loolu moo lay won ne cër yi dañoo am ay jokkaloo. Cër yi dañoo jokkaloog làmmiñ. Waaw, cër yi ñoom ñépp dañoo am relation ak làmmiñ. Su bët gisee, làmmiñ ay wax. Su nopp déggee, làmmiñ ay wax. Su tànk di dem, làmmiñ ay wax. Su loxo di laal, làmmiñ ay wax. Su biir di fees, làmmiñ ay wax. Lépp luy am ci cër yi, làmmiñ da cee am responsabilité. Loolu tax xadiisu Abu Saïd Alxudri radiyallahu anhu qaal: qaala sallallahu alayhi wa sallam: iza asbaxa ibnu aadam fa inna al a'daa kullaha tukaffiru lisaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na doomu aadama day bu xëyee, mboolem cër yi ñoom ñépp dañuy wax ak làmmiñ, dañuy jàmbat làmmiñ. Fa taquulu, ñoom ñépp dañ naan ko: yow làmmiñ, ittaqillaa, ragalal Yàlla fii naa ci ñun. Waay waay làmmiñ, ragalal Yàlla ci ñun. Fa innama nahnu bika, ñun daal sa ginnaaw lañ nekk. Fa in istaqamta, yow boo làmmiñ boo juboo, boo jubee, istaqam naa, ñu jub. Fa in iwajajta, soo dëngee, awajaj naa, ñun ñu daal di dëng. Axrajahu Tirmisi. Ndeke cër yi bu ñu xëyee, ñoom ñëpp dañuy jàmbat làmmiñ. Lan la ñuy wax làmmiñ? Mooy làmmiñ, ragalal Yàlla. Waay waay làmmiñ, dimbali ñu ci Yàlla. Làmmiñ, ragalal Yàlla ci ñun, ndax yow kat mënuñoo dem saa yow. Lu ñuy def rek yow foog nga fekke ko, foog nga teew. Kon nag yow làmmiñ, ragalal Yàlla. Soo baaxee, soo jubee ñu jub, soo dëngee ñu dëng. Allahu akbar. Gis ngeen relation làmmiñ ak cër yi ni mu rëyee. Loolu tax doomu aadama war a sàmm làmmiñam, war ko protéger, war ko sàmm, war ko ñoŋal. Bul wax lu dul lu Yàlla gërëm, bul def lu dul lu Yàlla gërëm. Sa gémmiñ gi lépp lu ciy génn nay jàmm. Fexeel ba lépp su luñ la waxee nettaliwaat ko, nga mun koo nettaliwaat lu baax. Waaye waxaatal nga ne maa wax naa ko ba pare, parce que xam nga ne munoo cee jaaraat ndax def nga musiba. Mbokk jullit yi, làmmiñ ku ko boyal rek seytaane jege la. Képp ku boyal sa làmmiñ nga nekk xaritu seytaane. Képp ku ubbi làmmiñam nekk xaritu seytaane. Al imaam Ibnul Qayyim nee na wax ji ci hadis bi, cër yi naan làmmiñ innama nahnu bika, yow day mënuñoo dem saa yow, ñun de yow la, mooy najaatuna bika wa hilaakuna bika. Ñun dey làmmiñ boo muccee ñu mucc, boo alkoo ñu alko. Boo muccee rek cër yëpp mucc. Su làmmiñ muccee rek bët mucc, su làmmiñ muccee xol mucc, su làmmiñ muccee ay nopp mucc, bu làmmiñ muccee tànk mucc. Kon nag najaatuna bika wa hilaakuna bika. Fa in istaqamta istaqamna, boo jubee ñu jub. Fa in awajajta awajajna, boo sànkoo, boo dëngooy rek ñun ñu daal di dëng. Al imaamu Ghazali rahimahullah mi ngi leeral maana hadis bi. Nee na làmmiñ dafay jeexital ci yeneen cër yi. Su fekkee lu baax la, lu baax la, bu dee lu bon la, lu bon la. Nee na làmmiñ moo ëpp importance ci cëri doomu aadama. Su làmmiñ yaroo, cër yëpp yaru. Bu làmmiñ bewee, cër yëpp bew. Bu làmmiñ baaxee, cër yi baax. Bu làmmiñ yàqoo, cër yi yàqu. Ayyuhal muslimun, al lisaan min an niamil mun'imi. Làmmiñ dafa bokk ci xéewal yi Yàlla xéewale nit subhaanahu wa taala ala ibadihi, ci jaamam yi. Gis nga nit ku munta wax, sa àdduna dara du ci neex. Bu la Yàlla wërsëgalee kon sa làmmiñ bi mën a wax, sa làmmiñ bi leer, waay waay bul yàq, waay waay nekkal kuy defar, bul nekk kuy xotti, nekkal kuy ñaw, bul tàqale, del jokkale.
Kon doomu ndey, fukkeelu tomb bi nit di mucc ci seytaan mooy mu aar làmmiñam ba du ko boyal, ndax làmmiñ ak xol ñoo ànd. Su làmmiñ baaxee xol baax, bu làmmiñ bonee xol bon. Ngi jégalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.